Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole.
Xam ne rek moom moo ci lañ jógee, muy ñaar ñoo xam ne, mais lu mën a def nan xam ne tam représentant CNG mi ngi fi te mi ngi noté, te ay xale ngeen am fu leen làmb war a yóbbu. Tey fii wax doog leen fii def, àdduna du yàgg ban bëri fi. Kon lu waay mën a wax it na nga sóor ni waa CNG ñu ngi fi, te bis bi le 4 janvier la. Kenn mënta wax ba lekk sa morom mbaa nga daan ko te le 4 jotagul. Ma ñëw ci beneen combat bi. Baye Fall, nuyu naa la.
Ziar.
Tur bi?
Delloo ziar, Caatu Linguère la.
Caatu Linguère, nga war a am kan?
Motar Guy gi, doomu Grand Yoff.
Est-ce que xam nga ci li nga dugg?
Wala moom ndax xam na si lu mu dugg.
Da ngaa bàyyi jàngoro yëpp jël ndoxum siti, ndax moom kaay ñu xeex, dëgg naa moo ko gënal sax kaay jël xaalis.
Oh, loolu mooy maanaam yaa ngi woon naar si guuxum soow.
Bi mooy sa ñaata combat?
Bii se ne ko sama 12e combat.
Ñaata victoire?
Mooy am naa trois défaites, am huit victoire.
Tey nga jël xale boo xam tey dafa ne ci yoon, làmb yaakaar comme yow, lan lañ mën a xaar le 4 janvier tey ci yow?
Waaw, dine unsu billah, bismillah, ina woni Yàlla, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba. Waaw, maa ngi sant ñëpp, di sant sama mag bi ma àndal, xam nga, di sant waa Mastaba ak waa Jaabu Rouge ak waa Jaxaay, xam nga, Jaxaay bi ma jógee. Waaw, di bëggee ñëpp, di woo ñëpp si làmb ji. Waaw, di xam ne waaw, seen doom maanaam Caatu Linguère benn xale la rek buy uti yee.
Jàkkaarloo caméra, tourné jàkkaarloo caméra.
Waaw, di leen xamal ne Caatu Linguère benn xale la buy uti. Waaw, xam nga mooy loolu noonu, kii nii mooy loolu, lamb ji lii du lamb quoi.
Lii du làmb te nga jël adversaire bi.
Waaw, lii du lamb, lii du lamb.
Basket la wala handball la, kon lan la?
Non, média yi taxaw fii nii, ñoom xam nañ ñu ma bëreel, gis nañ ñu ma bëreel. Kon combat bi nii lii kii Modou Yacine moo ko gën a diis fuuf. Modou Yacine bu Fass moo ko gën a diis. Kon kii man kii mënu maa déranger.
Bant bi nga jël foofu fu mu jógee?
Non, lii xiiru fas la, man maay borom jeeñ bi.
Da ngaa ñëw pour xiir rek wala lan la?
Non, xiira kii du ko xiira, kii sama jour lamb ji laa xaar ma duma yu metti bu dëggalee boppam. Waaw.
D'accord, dinaa ñëwaat ci yow. Baye Fall bi, bëgg naa la.
Maa lay fay de siyaar.
Kanam gi da ko teel a sansal te dara xewagul. Xam naa li sa waay di wax yor xiir gi mooy li ko naqare. Ñu bàyyi la nga présenté wu. Dafa mel ni sa waay nag dégg nga mu naan ay combat bi du combat, ma ne ko lii lan la? Kon ñu bàyyi la nga présenté wu nuyoo.
Waaw, comme nen du combat la lan la, man maa ngi siyaar ñëpp, ah, di bëggee àdduna yëpp, di bëggee waa diaspora bi, rawatina Grand fi ma dëkk, di bëggee journaliste yi fi nekk yëpp, di bëggee waa arène nationale bi, di nuyu promoteur bi Mass, di ko ñaanal jàmm, Yàlla na Yàlla def bis bi sotti si jàmm, incha Allah, Yàlla may ma si ndam. En tout cas maa ngi woo waa Grand yëpp, di wax ñëpp nañ ñëw jàpp si combat bi bu baax a baax.
Ñu fan la ambassadeur non à la violence, yaa ngi ciy liggéey léegi am solo, waaye loolu lépp tey nañ ko teg fële. Tey sa adversaire, lu tax mu ñeme la am audace ne yow ak moom du combat, da lay dóor nga daanu?
Waaw, xam nga làmb heure wax moom bu jotee da ngay wax quoi, ku nekk am nga droit wax li la saf. Gisoo politicien bu politique jotee dañuy wax lu leen neex, mais bu heure jëf jotee dañuy noppi, gars yi dugg si urne yi voté. Kii maa moom bu ñu géewaloon fii léegi léegi ma jaarloo ko fu ma bëgg mu jaar fa force. Yow xanaa xamoo ma, man barki alxuraanu karim néew ma maa gën dëgër fit si làmb, mais bokk naa ñi gën a dëgër fit si làmb ji. Wóor na Yàlla, lu leer laa lay wax, te man lu ma la wax dama koy def. Booy ni booy sama morom yi si làmb, waxuma sax kii dama koy fobee romb ko dem nekk si leneen, mais sama morom yi laa la wax, nañ ma xaar bu baax, dama fi am xaalis fii CNG, dama koy jël si.
Bii mooy sa ñaata combat?
Bi mooy sama quatrième combat, benn défaite.
Moom mi ngi ci 12 combat.
Loolu Loolu yëpp garaaw, parce que xam naa ne làmb ji aajowul léegi ki am na lii combat, ki am na lii combat, léegi war a bëre bëre la, war a daje daje la.
nga di doo moromam, foo teg loolu?
Bu doon loolu bërki demoo Ndiaye roi des arènes du bëre ak Siteu. Est-ce que dégg te Siteu dafa rampe ba egsi foofu fekk ko fa di bëre ak moom. Làmb ji léegi dox daje la de, amatul ay yooyu noonu de, ak ñu fay la xaalis ngeen ñëw bëre, ndax ku nekk da nga war a am say soxla sa gaale war ko faj. Te man soxla yi ma war a am sama yi ma am sama gaale war ko faj, sama xaalis dafa nekk CNG te mu koy jël si kàttanu Yàlla faj ko.
Mais fi nga ko war a jël si, est-ce que dana yomb ci koo xam ne tey jii dafa toog ci ay victoire, dina daa mer ne moom boo bëree mu daan la, soo xeexee?
Sa waay, gis nga booy bi nii, soo bëggee dégg-dëgg xam na bu baax, mi may dégg, mi may dégg, may jàkkaaru moom, xam na bu baax kuy Matar Guy gi. Kii code 1 la, xam nga code 1, code 1.
Loolu moom.
Xam nga code 1 du ma guddeel fenn, man ay code 10 laay wër, ay code 15 noonu la demee, ay code 10, ay code 15 laay wër. Kii du ma guddeel fenn, man yebee ma noonu sa waa Grand Yoff, man arbitre sifflé ma appliqué, moo la gën a xam.
Lan nga indi le 4 janvier, xeex wala bëre?
Le 4 janvier moom nu mu aajoo rek, lu làmb ji laaj rek ñu def loolu si kàttanu Yàlla, mais xam naa ne Matar Guy gi moom ay combat am kenn du ko ne cim si kàttanu Yàlla ak mbaaxam, te Yàlla ma Yàlla may ndam.
Dégg nga li mu wax de.
Waaw, kii xam nga lu ñu naan wax xaw ma saaga yaa xam te xeex la.
Tourné jàppal caméra.
Kii lu ñu naan saaga yaa xam te xeex la, amaana moom moo ma xamul. Tey jii ne ay bëree 11 combat, 12 combat du wax. Kii moom jiitu si làmb, kii bu muy bëree man bëreewu ma, man xale bu ndaw laa, juddooguma. Yaa ko man le 1er décembre 2000 laa juddu. Sama mag a ngee di caméra sol laafa bu ñuul bi.
Te topp ma sax si kii, am naa beneen mag. Si yaa may dégg, kii moo mag Pablo.
Pablo ban?
Pablo bu Grand, kii moo ko mag. Te Pablo moo mag fuuf, si yaa may dégg. Kii bu muy bëree man bëreew maa ngi jàng.
Mais est-ce que xam nga
Kii amaana déglu la, kii amaana ay tolof tolof ñoo ko jàpp. Mais barki Serigne Touba bu xeexee ma dóor ko mu daanu.
Bu xeexee?
Ma dóor ko mu daanu, barki Serigne Fallou. Man gis nga man yebu ma waa Guédiawaye, waxuma la ak waa Gunaas. Yaa comprendre? Yebu ma waa Guédiawaye, waruma waa Gunaas. Man yebu ma waa Jaxaay, is yaa may dégg, kii laa la wax bu taxawee barki alxuraan ma dóor ko mu daanu.
Daa mel ne làmb ji dóor ko wax bu dóor mu daanu léegi.
Booy déggoom la, xam nga xumbal bi loolu la, xumbal bi dóor mu daanu la. Ñoom loolu rek la ñuy wax. Mais déggoom la, maa ak yow bu ñu booloon fii léegi dama lay humilier en attendant nga dem nga soog a ñëw.
Nañ ko essayé léegi.
Maa bokkuñ sax. Booy dama la gën a dof.
Yow da ngaa dof, dofoo.
Man lu ma sañ
Barki Serigne Bamba dofoo.
Bul gis gars yi di wax.
Billahi wallahi wa taala dofoo. Dégg ma la, yow dofoo laa la wax, Matar Guy yow dofoo.
Ñeme woo ko.
Eh man liggéentiwu ma la.
Barki Serigne Touba.
Dégg ma de.
Xam nga combat bi nan la taxawee, combat bi.
Nan la taxawee?
Combat bi xam nga nan la taxawee?
Nan la taxawee?
Moom déggoom la de, bu gën a dee moom sama fans la woon moom. Moom da doon wër si TikTok bi, lu mu gis ma dugal mu aimé ko, partage, fexe ba am sama numéro ñuy dégg. Yaa may dégg? Daa ñëw stade benn jour, déglu ma rek. Li may wax am na wala amul? Li may wax am na wala amul? Li may wax am na wala amul?
Waaw, ñëwal.
Soo amul rek nee ma na amul.
Non, mën nga faani dem ba lamb boole leen loolu dara.
Stade laa toog di wër adversaire ba sonn nag, aw ma adversaire. Mu ñëw fekk ma ba toog, mu ñëw di ma jéem a défier, di ma tëkku, ma ne ko yow booy kaay, loxo bi laa jàpp.
Waaw.
Waaw, jàpp ma sonn ñeem si Ousseyn, loolu dafa yàgg, loolu barki de moo njaay la. Loo mu seede baaxul si biir stade bi, barke alxuraanu karim. Fekk kii mi may wutal adversaire, ma woo kii nag ne ko Caat Linguère léegi nee na bëgg na bëre ak man. Est-ce que yaa ngi dégg? Combat bi nooy nepp. Yow booy déggoom la. Yow.
Lu muy wax nii lan la demee? Ah kii barki Maam Thierno, damaa ñëw si stade bi, damaa ñëw si stade bi, yaa ngi comprendre? Damaa ñëw si stade bi ñëw nuyu ko quoi di dem. Mu ne ma comme ça nangoo bëreeg man doo bëreeg sama booy bi. Maa ko man du ma nekkuma ak sa morom booy bi. Mu ne ma kañ dem bëreeg kan kañ ñëw jëlee sama avance. Moo ko ñëwal, moo ko ma daa ko man amul lu may tiit si yow.
Léegi loolu lépp amul solo, li am solo mooy le 4 lan mooy xew le 4?
Booy naa la may verde man ku dëkk Grand Yoff rek laa du bëreel. Man loo doon doon sama gaan, man li ma am see gaanu mbër du jeex, xam nga loolu.
Ma wax la benn affaire, ma wax la benn affaire, man ku yeewoo Grand Yoff du ma daan.
Ah bon?
Eh ku yeewoo Grand Yoff du ma daan laa la wax. Seen papa laa soxla borom ndel bi. Seen papa laa soxla borom ndel bi.
Loolu garaawul.
Seen papa yéen Zarko laa soxla.
Booy wax ak moom sax.
Waaw.
Kooku booy wax ak moom sax, maa ngi ñëw si loolu. Kooku booy wax ak moom sax, booy wax ak moom sax, kooku moment yi du moment wu tontu loolu noonu, parce que kooku noonu xam naa li mu doon te champion la, yàlla ko yàlla may dem. Déglu ma rek.
Waaw, d'accord, ma ñëw.
Yow géej waay bi nga dëkk, champion yi fa nekk, champion yi fa nekk, man damay ñaan yi jaxaay bi nga dëkk, champion yi fa nekk, man damay ñaan yàlla mel ni ñoom. Du ma leen wax dara lu ñaaw, du ma la sa ton see kaddu Zarko, na Zarko du sa morom. Déglu ma rek.
Dama la wax lu ñaaw.
Déglu ma rek, maa ngi ñëw si bul tudd ay Zarko.
Non, dama la wax lu ñaaw laa.
Soo bëggee jàmm laa la wax, suñu diggante bul tudd ay Zarko.
Waaw, dama la wax lu ñaaw yow.
Combat bi laa la wax, avant combat bi jàmm doonoo ko.
Dara du xew.
Lu leer laa la wax. Barke alxuraan, sinon da ngay dem entraînement sax ma fekk la fa. Man damaa dof de. Dama lay wax loo am doo ko dindi.
Bu fekkee entraînement dina la côté seer. Yow boo ma fekkee entraînement billaay dina la côté seer. Barki Serigne Bamba. Boo ma fekkee entraînement laa dina la côté seer. Matar Guy gi boo ma fekkee entraînement dina la côté seer yow.
Non, entraînement dara du fa Matar Guy gi ma ñëw ci benn ma
Da ngaa dof xanaa yow. Da ngaa def sa man àll ngéwél laa juddoo man fan si bandi yow man sama koñ bandi fa lañ sama koñ fa la bandi yi juddoo fa lañ sosoo nga naan ma nii man àll ngéwél laa juddoo laa la yow doo ma bàyyi nga naan ma nii doo ma dimbali.
Mu gis nii Ma dëggal sax xam nañ
Doo ma dimbali yow ñu ma daan ñoo la gën a diis dama laa lijjanti yow dama laa lijjanti.
Ñi nga daan man lijjanti ma leen.
Pël bu ñuul bi, pël bu ñuul bi ngay waxal toorodo bi 100% bi da ngay dof doflu. Borom jeeñ bi man lijjantiwu ma lool nga ma nii. Pël bu ñuul bi ngay waxal nga ma nii yow yaa dul xool laa la wax nga ma nangam sangam.
Tafu leen, tafu leen. Matar Guy gi am benn question bu xam ne mënu maa bàyyi te du ma ko wax. Mooy ñu gis nga def déclaration ne bàyyi nga la pièce la woon koo teg wala lan la woon?
Non, du pièce sax, c'est xam rek tamit mooy loolu lamb ji day toll benn situation boo xam ne da ngay xool est-ce que yow dem concentré wu sa avenir du ko gën, parce que tamit waa Grand Yoff ñoom laay waxal, man ak ñoom ñoo dëkk, ñoom Grand Yoff rek la ñoom amuñ lu dul Grand Yoff. Ñun lu ñu mënti am Grand Yoff lañ koy yóbbu. Mbëru Grand Yoff yëpp laa bëgg gars yi di ànd ak ñoom di leen dàkk di leen jàppale. Ñun mbëru Grand Yoff bu ñu jàppalee amul benn gox bu fi nekk fii bu ñu ëpp mbooloo. Ñun ni ngay demee ay Guédiawaye gis ay Thiat Daouda Fall di bëri grand combat, Ñaabu Ndaw di bëri grand combat, keneen kenn di bëri grand combat, ñëpp di bëri grand combat, ñun noonu la ñu war di bëree grand combat comme ñoom. Parce que ñun Grand Yoff bu demee stade xajul si kaw kenn. Waa Grand Yoff ni ñuy gën di ñu dooleel, amul mbër bi am combat seen waa koñ tem, amul mbër bi am combat seen waa koñ tem. Man li ma woote rek dèjà dajale na ñëpp, non violence, ñu ñëppay ànd xeex suñu gox nice. Kon nañuy ñëw jàppale ñu quoi gars yi. Ñun bu ñu jàppale lépp a ngi si ñun, ñeme nañu, du ñu ay ragal, dañ koy dem jëli. Noonu la demee.
Kon li nga waxoon loolu kon génn nga ca.
Waaw, noonu la demee. Xam nga tam nit moo sa bopp. Beneen saa yi di nga dis benn affaire, mais say am di jàmm ak say nit yi am dañuy sonn si yow, bëgg la te yàlla tax. Suñu la santee da ngay def. Te man aw ma lu dul nit ñi. Nit ñi lu ñu ma sant loolu laay def.
D'accord, loolu leer na. Léegi li des mooy nga woote sa adversaire boo pare mu woote.
Noonu la demee. Di waat waa Grand Yoff yëpp rek, di leen wax combat bi nañ ko wàcc, seen combat la. Ñetti doomu Grand Yoff yi ngi si biir, yàlla ñu yàlla suturaal may ñu ndam ñun ñëpp incha allah rabi si kàttanu yàlla.
Di nuyuwaat sama yaay bu baax a baax, di ko santaat, di ko gërëm, di ko ñaanal mu gudd fan lu bëree bëri, dund ba doyal ba fekkee samay njëriñ, mook sama papa. Di nuyu sama famille yëpp, samay rakku yaay, samay magu yaay, samay cousin, samay cousine, bàyyi ma kenn, waa kër gi. Di nuyu sama mbokk waalo waalo yu baax, di leen wax combat bi waaj leen ko bu baax. Sama grand kawmaan yi waa Paris, grand yi xam nañ li may wax. Sama jigéen Ndeye Gueye, maa lay woo si combat bi, Séri Papa Boy Djiné, kooku sama deret la, day sonn si man. Pawlish Mbaye, sama waa ji, maa lay woo si combat bi. Abdou Aziz Diène, maa lay si woo, noonu la demee. Grand Gilles Dacosta, maa lay woo si combat bi. Grand Elas Dramé, Pama Diop, maire Grand Yoff, noonu la demee. Waa écurie Grand Yoff mbooloo, maa ngi woo ñëpp, ñoom Baye Tafa, ñoom Kët su Mor, Mor Seck, Zarko, suñu grand gars yi, bàyyi ma kenn.
D'accord, léegi nag bul dem entraînement am nag di ko fa fekk.
Sa waay, dama lay wax rek, ça dépend si moom rek. Man ça dépend, man non violence laa woote, mais man sama non violence ay minute la. Man pareen saay non violence ma woote sax côté si dëkk bi laa la wax. Ma xoola pareen saay may gis ay booy ñuy coow, ma leen arrangé wala may lijjanti benn affaire si ay booy booy reewantalu, ma jël non violence teg ko nee.
Indi violence.
Ma jël non violence teg ko nee, indi violence léegi lijjanti ko pare soo ko indiwaat non violence.
D'accord.
Est-ce que ma dégg?
D'accord.
En tout cas yàlla na ñëpp am jàmm, yàlla.
D'accord, kaay woo yow, tourner face caméra yi nga woote yow.
Ma daa guy mu neex la mu naqari la, dama lay duma, dégg nga? Waaw, onze billah, bismillah, maa ngi bëggee ñëpp. Waaw, xam nga man na lamb ji lan la laa siy wax. Ah, maa ngi woo waa Mastaba, mafia Mastaba bi ak waa Jaabur Rouge, xam nga maa leen woo ñoom ñëpp, ak waa Jaxaay, waa mafia Faqlaan bi maa lay woo, ak waa Roubé, xam nga di woo aada sama mag Zal, xam nga sama mag, xam nga di woo aada sama mag Zal, xam nga di woo sama booy ñoom Umar, xam nga Ndiasse maa ngi koy woo, di woo booy yëpp, xam nga waa Gunaas yëpp ak waa Jaxaay, sama booy Jaxaay Umar Cheikh, xam nga ñoom Dip, ñoom ñëpp maa lay woo si lamb ji, ñoom Bamba, xam nga ñoom Bas, xam nga ñoom Ousmane, yéen ñëpp maa lay woo si lamb ji. Lamb ji seen lamb la. Ibrahima Ndiaye DG, maa lay woo si lamb ji, bëgg naa nga jàpp ma si ticket yi. Yee si ticket yi, man ticket yi rek laay jooy, barki Serigne Bamba, wala ma jëndalee ticket yi, billaay walaay kii du ma yàgg ak moom, barki alxuraanu karim.
D'accord, dina leer. Kon ñooñu mën nañoo dem.
Daa am lu ma fàtte tuuti rek.
Ak benn
maa ngi jégalu ah journaliste yi, ma ñëwaat si l'international Cheikh Kouyaté, maa lay woo bu baax si combat bi, mu nga dooleel ma yaag Cheikh Gueye. Noonu la demee, ñun amuñ lu dul Grand Yoff gayen. Formose Mendy, noonu laa la si wooyee gayen. Moussa Koné, yéen internationaux yëpp, su ma nekkee lim du ma fi jógee. Beneen booy bi sax nu mu tudd yow, kii Baye Tafa, Baye Tafa, beneen booy bi dëkk si millionnaire, nu mu tudd, booy Sano, Seydou Sano, maa lay woo si combat bi gayen. Seydou gayen, combat bi dooleel leen.
Li fi bu na leen ñëpp ñëpp mënu ko ñëw ñaari baat yow tamit daw.
Waaw, maa ngi ñaan sama mag Loo Karim, yàlla na ko yàlla may ndam, borom baax la, moo ma yee fajar di ma yóbbu din. Waaw, mook Baye ma Ndiaye, xam nga ak sama papa Alioune Seye 2, di leen sant bu baax, di leen gërëm, ak Yékini sama benn booy may àndal. Damay ñaan yàlla nag promoteur yi nekk fii nii, Mass yow laa xal booy tagaat làmb na nga si boole Yékini, ñooy ànd guddeeg bëccëg suba ngoon, boobu ba léegi mënu am combat.
D'accord, jërëjëf mbokk yi. Kon ngeen gis combat boobu, combat bii rek moom it doy na. Ngeen gis ñaari adversaires yi. Babacar, li may wax rek, Mass yaa tëgg journée boo xam ne ku màndiwul làmb dootoo màndi làmb. Xale yu ñemente nañu, bëgg na li ñuy def, te kenn ku nekk xiif nga sa adversaire, te yàkkamti nga la kat jot ba nga jëflante sa adversaire. Nañ may nil ñeneen ñu ñëwaat. Ah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.